Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur Bantamba TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Amaat mbégte tey di leen daralaat fii sur la Bantamba. Tey nag ñi ngi biir jàmm gën. Waaw, biir jàmm gën la ñëw tey seet si ki nga xamante ne ni champion la, ndaanaan la. Seet si doomu jàmm gën, doomu Sicap Mbao, doomu banlieue, muy Zoss 2. Ñëw war a waxtaan ak moom. Dégg ngeen barki démb li adversaire am wax jëmale ci moom, muy Sey Jàmbaar. Tey moom lañ seet si, war a waxtaan ak moom, mu war a tontu Sey Jàmbaar. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay jéeri, di wax ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama pap fu mu tëdd gënal ko fu mu jóge, di ko ñaanal mboolem jullit. Waaw, di nuyu sama yaay bu baax a baax. Waaw, di nuyu waa jàmm gën bi yëpp, di nuyu mère Bigué, di nuyu doomam Papis, jabaram Jaxeer. Waaw, di nuyu Séni, di nuyu Amsatu, maman Seydou bu ndaw. Maa ngi nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu waa quartier Abdou Ndiaye, sama waa koñ, waa Jembere. Waaw, koñu Fanta, Telimam Jaara, mbedd mu mag, Teli Karo. Di nuyu booy ma àndal nii yëpp, di nuyu jàmbaar yëpp. Waaw, di nuyu waa jàmm gën bi yëpp daal, bàyyi ma kenn, maa ngi nuyu ñëpp.
Fii la fekk nii mooy fan?
Waaw, fii mooy géeju Sar, fii mooy Sicap Mbao. Waaw, si géej gi ñooy fii si hôtel bi Stella bi, mooy loolu, waaw.
Mu ñëw fekk la nga ànd ak sa mafia bi di football, dafa mel ni di tàmm nga ko ah.
Waaw, lii moom tàmm nañ ko quoi, ndax chaque dimanche fii la ñuy ñëw soulager. Waaw, mooy loolu.
Chaque dimanche fi ngay ñëw soulager.
Waaw, dagg suñu yaram.
Da nga naan football?
Waaw, man damay football. Lépp laa def gaan, man mun naa lépp. Góol damay góol, damay taxaw axe, damay taxaw latéral, milieu terrain, attaque, lépp laay def.
Bii bi nga dugal dafa rëy.
Waaw, football yow, man football laa gën a mën ko bëre sax.
Mafia bi ma fekk nii, yéen yàgg ñoom yàgg na.
Waaw, loolu démb la. Ñii samay rax lañ ko waa booy yëpp maa leen mag. Waaw, ñii nii pongol yi sax ànd ma ak ñoom. Waaw, man booy ndaw yi laay àndal ko waa. Waaw.
Lu waral lool?
Waaw, parce que man ak ñoom mooy loolu, suñu rab yee juboo quoi. Waaw, li ma bëgg ci gone quoi, ñu moo nekk si ñoom, moo tax may ànd ak ñoom quoi, waaw.
Mais lu waral turu Zoss 2 bi?
Waaw, Zoss bi lu yàgg la rek. Di nuyu sam benn grand Tafa jiite, moo ma ko tuddee quoi. Waaw, jamono Zoss Bac Seras boobu maa ngi nekk booy bu ndaw. Waaw, di foowanti bëre quoi. Man damaa judd rek bëre, barke alxuraan. Waaw, booy boobu mu ngi tudd Burukaaf, maa ngi koy nuyu bu baax, Ibrahima. Moom moo ngi tuddoon Bac Seras quoi. Man aw ma tur nag, mooy bëre ak moom. Tafa jiite ne comme que Zoss ak Bac Seras la, nañ la jox Zoss bi quoi. Si lañ Zoss bi commencé daw ba léegi nii quoi.
Mosuñu laa wax ni da ngaa nduroog Zoss.
Non, man moom wax dëgg Yàlla, Zoss moo ma dàq, man damaa ñaaw quoi.
Non, ñaaw.
Non, damaa ñaaw, damaa yoragul quoi, moo tax waaw. Mbër bu ñaaw bi doo dégg booy naa la mbër bu ñaaw bu dof bu ës bi.
Kañ nga dugg si làmb?
Waaw, man fin 2022 laa dugg si làmb quoi.
Fin 2022.
Waaw.
Sa premier combat yaakaar la woon?
Man ak Bato bu Grand Yoff.
Bato bu Grand Yoff.
Waaw.
Kon yaa ngi ci ñaata combat?
Man maa ngi si sept combats.
Ñaata victoire?
Cinq.
Cinq victoire.
Waaw, deux défaites. Siteu bu ante moomu daan ak Léopold.
Siteu bu ante ak Léopold moo daan.
Waaw.
Te ñoo ñaa ñoom ña la daan yëpp ay champion.
Ay champion lañ, waaw. Man ay champion rek laay bëreel. Man sama trois derniers combats yëpp ay champion laa bëreel te dama leen daan.
Sa combat bu mujj, sa dernier combat bi yaakaar la woon?
Man ak Caatu Piol la woon.
Caatu Piol bi.
Waaw.
Nga daan ko.
Grand Médine, waaw. Damaa bëreeg ndigal daan ko, jël fils de Lirou daan ko, bëreeg Caatu Piol daan ko.
Mais Zoss yow ay ndaanaan da nga bëre.
Waaw, moom comme que nee na daa xam jàmm gën quoi. Te jàmm gën moom noosam la, man parcelle sama noos la, ndax sama trois derniers combats yëpp fa laa ko bëree.
Parcelle nga ko bëree.
Waaw, daan leen.
Xaaral balaa ñu ñëw ci adversaire bi, Zoss 2 am na beneen métier bu dul làmb?
Non, man moom aw ma beneen métier quoi.
Doon naa liggéey quoi, tapissier quoi, mais dama kaa bàyyi quoi. Boobu duggaguma sax arène parce que man làmb laa opté, moom laa bëgg quoi. Waaw, te damaa gëm ni man dama siy am lu ne, moo tax ma teel a dagg sama métier quoi, concentré wu si làmb ji, waaw.
Tapisserie bi yàggoon ko ci wala yàggoo ci?
Waaw, ya tapisserie bi yàgg naa si, dama doon daaj ay kees di def lépp. Waaw, munoon naa ko de, mais nii nii moom fàtte naa ko.
Fàtte nga ni.
Waaw, ndax làmb ji quoi.
Kon ku la joxoon nii instant bi doo?
Non, ku ma joxoon dinaa la daajal kees quoi, mais lu si topp moom du ma ko def. Waaw, dinaa daaj ay kees def lépp, naa la daajal kees bu mool moom tegal loxo, boo paree nga uuse ko, mooy loolu.
Ñun ñu ñëw si làmb ji, ñu ne Zoss 2 mooy borom soow bi, am ñu koy xëccoo ak yow, loolu lu la def?
Waaw, soow bi moom le 18 incha Allahu rabbi dinañ xam kan moo ko moom quoi. Loolu sama géwal da see créé baaxu bees tax te dama koy fecc indaale soow mi quoi.
Indaale soow bi.
Te soow mi maa ko moom, sama dëkk maam lay jógee. Man ñëw ma si làmb ji rek di créer wala gis nit xëppoo soow rek ma xëppoo soow quoi. Man samay tuuru maam soow la, boo fa demee te yóbbuwoo soow doo bokk. Barki Alxuraan, ñu xam dëgg li may wax, waa PAM ku seetaan lii su ma nee PAM rek di nga xam lan moo tax Zoss di xëppoo soow quoi.
Maanaam nekkul da nga ñëw rek xëppoo ko.
Non, nekkul damay ñëw gis nit di xëppoo soow rek ma xëppoo ko quoi. Man melu ma noonu. Mais
Parce que soow balaa nga kaa xëppoo tamit faaw nga am ay tuur ak yooyu.
Voilà, faa nga am ay tuur wala ay tuur laaj la ko. Man ay tuur moo ma koy laaj, sama maam Rëgëja Faam moo may laaj loolu.
Sama
Rëgëja Faam, maam Rëgëja, waaw, moo may laaj loolu quoi. Te ñu sant Faam dëgg, buñ seetaanee lii dinañ xam lu may wax bu baax. Soow mi dañ koy suukar ba mu saf sàpp yóbbu ko. Waaw.
Mais kon soo xëppoo soow du ñëw rek, doo ñëw rek xëppoo soow.
Non, du ma ñëw rek xëppoo.
Dafa am lu mu laaj.
Daa am lu mu laaj quoi, te lu mu laaj loolu noonu man maa ngi koy def di ko, waaw, yaa ma gën a xam. Tuural te le 18 dinaa ko tuural ba mu xam ne soow mi am na borom.
Dama ñëw ci combat Liss Ndiago bi ak Diop 2. Diop 2 xëppoo soow, yow nga dugg ci biir xëppoo soow, la moo tax loolu?
Waaw, parce que lii sama waay la, te maanaam sama maam tamit moom buy bëre dama koy ñaanal si sama maam. Waaw, moo tax ma xëppoo soow bi quoi. Waaw.
Ba nga xëppoo jour boobu lan nga doon yëg?
Waaw, dara lu dul confiance rek, bëggoon dem jëli victoire bi rek, Yàlla xañ ñu, te dañuy muñ rek, sant Yàlla, di ko ñaanal victoire bi jukko. Waaw, di ñaanal Liss fee mu nekk, Yàlla génnee ko fa ak jàmm ak salaam ba mu ñëw fekkee sama làmb ji. Namm naa ko torop, barki Alxuraanu karim, wéetal na ma quoi. Billaay walaay, moo ma doon may contact di ma waay lépp loo xamante ni Zoss moo ngi ko doon soxla da siy taxaw nice, di ma boole ay nitam nice, ñu siy jàpp nice. Gisuma kooku nag tamit métti na si man torop, mais damay sant Yàlla quoi, di ko ñaanal, ñaan rek laa mun, munuma leneen, barki Alxuraanu karim, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, billaay.
Combat bi du nga tourné gisoo Liss Ndiago, du am loo métti?
Non, déggoo lu ma la wax nii damaa wéet instant bii ni ñu toll nii, parce que koo loo nekkal chaque jour guddi ak bëccëg tout le temps, yaa ngi dégg nga am combat ba mu des ay un mois gisoo ko, xam nga day metti quoi, mais dañuy sant Yàlla quoi, barki Alxuraan, di ko ñaanal balaa làmb ji wala balaa open press mu ñibbi si quoi, fekkee lépp, barki Alxuraanu karim, man loolu laay ñaan quoi, billaay wallaay taalaay.
Ku la gis ni ngay wax si xam ne dangay xam ne Liss Ndiago manqué na la trop.
Waaw, manqué na ma quoi, barki Alxuraan, manqué na ma torop sax, billaahi. Waaw, man su ma yoroon caabi Rëbës, barki Alxuraanu karim, kenn du fa des. Billaay wallaay taalaay, mais jaam ak pexem Yàlla ak dogalam quoi. Waaw, ñooy sant Yàlla daal. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla teggil ko natt bi moog ñu fa nekkal ñëpp, barki Alxuraanu karim. Sama xol laa ko tubbee quoi, Yàlla na ñibbisi balaa làmb ji wala balaa open press mu ñëw fekkee lépp, billaay wallaay.
Fa demee léegi déggante ngeen wala ngeen gisante?
Waaw, ñooy déggante nice. Waaw, ñooy déggante quoi. Waaw, mais man sama carte d'identité daa xaw a réer quoi, te Rëbës daa xaw a métti. Boo amul carte d'identité nii doo dugg quoi, mais yor naa photocopier bi, mais ut naa certificat de perte quoi. Waaw, ba mu réeree yàggul nag. Waaw.
Mais après di nga dem visite ak yooyu noonu?
Non, damay dem dugal ay coob yooyu noonu.
Dugal coob.
Waaw kese, mais doo ko gis quoi, mais booy ñoo ngi fay dem, ñoo ngi koy gis. Waaw, ñu am permis. Booy am carte d'identité ñoo ngi koy gis nice.
Mais yow yaa ngi moom yéen a ngi déggante?
Waaw, ñooy déggante, waaw.
Ban kàddu la mujjee wax?
Waaw, na ma dof suulal tànk yi rek delloowaat ma moom si jëm boppam, moom mooy indiwaat fii. Billaay wallaay taalaay, ay wax yoo xamante ne maanaam xaar ma ko woon sax si moom. Pour man xam nga boo fa nekkee rek mooy loolu, voyagé nga, mais mooy conscience tranquille am nice, barki Alxuraan.
Waaw, billaahi.
Yan kàddu nga koy ngay wax jëmale ci moom rek?
Waaw, moom déggoo lu ma la wax, man maanaam ama balaa maa wax Liss dara. Ya waaw, Yàlla nañ ko bàyyi ba pare quoi. Boobaa nag man ak moom ak Yàlla. Waaw, dinañ waxtaan quoi. Barki Alxuraan, di ko ñaanal daal, ñaan rek laa mun quoi. Bu ñibbisee ba pare nag, lu ñu wax, lu ñu war a wax man ak moom dinañ ko wax quoi.
Liss ban façon nit kii la, doomu aadama la?
Waaw, Liss mooy nit ku baax koo xamante ne maanaam alalam du ko booleeg nit. Barki Alxuraanu karim, man moom moo njëkk a génnee xaalisam. Te jàmm gën bëri na ay mbër. Génnee xaalisam nii na ma kaañ dem Gàmbi entraîné ji. Barki Alxuraanu karim. Te loolu jàmm gën bëri na ay mbër, bëri na ay champion, mbër musul téye sama loxo ne ma kaañ dem entraînement. Léegi kooku ki la bëgg rek moo lay def loolu. Te teewul nitam comme maanaam yow ñu ñëw présenté la ko, mu may la 100 000, 100 000 yëpp la lay jox ne la am teel. Barki Alxuraanu karim. Te maanaam la moo tax ma gën ko jàpp sax magam, man maag magam ñoo loon ànd di fréquenté si mbayaar yi, xam nga rek affaire jeunesse. Waaw, mu gis ma ni booy nekk si mbayaar yi di ma mbalak di ma jaay perek josé util licence, magam gis loolu noonu xam ne loolu metti na ko, mu téye sama loxo yóbbu ma ba si Aline Gueye ne ko père kii bu amee licence damaa bëgg nga doon ménagère am. Boobu ñoom Liss ñooñu bëre, ñoom ñëpp a ngi bëre, man bëreewu ma. Barke Alxuraan. Père na ma nii semaine bi soo amee carte d'identité ma utal la combat. Semaine boobu laa ut carte d'identité, combat une semaine la ma jox sama premier combat. Billaay le 2 laa ko jël bëre le 9. Barke Alxuraan, dem bëre daan. Billaay walaay, Liss boo bëggee dégg-dégg combat moo Jóob 2 bi. Billaay walaay taalaay, ba muy jël avance man moom ak Yàlla kese ànd dem tase ak Aline Gueye CNG, mu jox ko xaalis bi, xaalis man la ko dénk. Barke Alxuraanu karim, maa ko teel ba magam ñëw. Def na si man 2 jours xaw ma 3 jours. Kooku kon sa nit la quoi, ku la wóolu moo lay dénk xaalis bu toll noonu. Barki Alxuraanu karim, maa ko téye ba Samuel ñëw ma jox ko ko. Billaay wallaay taalaay, télé laay waxee. Barki Alxuraan, sekk nañ lu ëpp loolu. Waaw, man ku ma nar a tàqaleeg moom dama lay bàyyi àdduna ak alaxira, parce que sekkuñu man ak moom, defuma lan moo tax man ma koy bàyyi. Te su ma ko defoon sax du ma ko bàyyi, parce que geste bu ma dund la quoi, ak fu ma fekk quoi. Barki Alxuraanu karim, di ko ñaanalaat bu baax a baax a baax, Yàlla teggil ko natt bu baax moom ñu fa nekk ñëpp. Waaw, incha Allah.
Mi ngi noonu, di ko ñaanal bu baax, Yàlla teg ko natt bi, di suñu frère la, suñu lépp la. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom teggil la natt bi bu baax a baax léegi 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 ci barki yonent bi. Ni ñëw droit au but, sa adversaire dama ko seeti barki démb, mu ne ma bu indee soow bi suuf géej laa ci xëpp, soow bi xajam.
Waaw, yooyu noonu yëpp du dossier, na si def sax moutarde. Moutarde. Bu buggee na indaale moutarde ak vinaigre, xam nga yooyu ak soow àndul. Waaw, bu jaxasoowee te dinaa ko naan loo far force.
Lan moom Sey Jàmbaar?
Waaw, ba le 18 incha Allah quoi. Nee na seetaan naa ko quoi, yaa toog nii mu toog si géej gi. Booy wër ko. Nga ne ko bu Zoss indee soow bi le 18, mu ne soow bi dama koy xajamal def si suuf. Yaa ngi dégg? Mu ne ko soow mi def si moutarde, def si vinaigre, laal si tuuti poobar. Mais le 18 laa la wax dina ko naan, lu soow bi di saf moom dina ko xam.
Moom Sey Jàmbaar.
Moom Sey Jàmbaar bëgg xeex xeex, bañ xeex xeex.
Waaw, parce que moom loolu la wax, nee na bañ ci yéen ñaar ba dem ardo yéen ñaar ñëpp.
Man bañu ma si loolu parce que làmb laay def, xaar naa si lépp. Te maanaam kooku bu jaree ma jaay ko sama bakkan bi, barke Alxuraanu karim, dama ko koy jaay lël 18. Billaay wallaay taalaay, parce que dafa bëri wax quoi. Moom day minimiser, respecté wu ma.
Waaw, parce que moom boo xoolee ni muy waxee xam dafa yàq, est-ce que yaakaar nu moo ëpp doole?
Waaw, léegi nag le 18 buñ simee ko ba dalante, doole nekkul néew yi wala genre doole si biir lay ne.
Yéen ñaar ku dàq bëre?
Waaye Sey Jàmbaar dama waaye yow gaan bu ma tooñ, waaye Sey Jàmbaar lan la fi bëre? Nañ waxante dëgg, lan la fi bëre? Sey Jàmbaar combat mi mujj yëpp dañ ñaari combat yi mujj yëpp, benn bi dañ ko ñaari dañ ko daan, benn bi mu mag si niil. Mbay xadaa la fi bëreel, arbitre avertissement mbay xadaa jox ko victoire, te avertissement boobu du yoon.
Mais ñoom ñaar bëri nañ combat bu métti moom may xadaa.
Léegi nag nit boo mënee bëre loo xeex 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 bëre am na, boo jàppee nga bëre, mais day jàpp ñaari ngemb du bëre. Sey Jàmbaar wax ma la du ma jàpp ngemb de, fu ma ko jàpp si ay loxo max bi tas.
Nga ne?
Barki Alxuraan, su ma ko jàppee si ay loxo laa la wax, yaramam fu ma ko jàpp max bi tas. Maa ko dàq bëre aller retour, xeex boobu muy wax maa ko dàq fuuf, te le 18 dina taxaw ñu xeex.
Bu ñëwee pour xeex.
Dañuy xeex far force, mu bëgg ko day xeex, mu bañ ko day xeex.
Moom bu ñëwee pour xeex day xeex, bu ñëwul pour xeex day
Su ma ko naree daan te cofu ma ko, Yàlla bu ma ko daan. Su ma ko naree daan te encaissé wul samay coup, Yàlla bu ma ko daan.
Yéen ñaar ñëpp di ngeen dem ardo wala?
Waaye bañu ma si loolu. Maanaam da ngay bëri, xam nga, di bañ jël coup wala dara. Man bañu ma ku ma dóor. Mais man maanaam lu ma indi man pour cof la, dama lay cof far force. Ma nga xam ne maanaam góor dëgg nga doon bëreel quoi. Waaw.
Bu arbitre sifflé, yéen ñaar génn seen diggante, kat mooy dagg jéngi?
Gaayen, arbitre bu soufflé laa la wax, Sey Jàmbaar fu mu nekk ma fekk ko fa. Man amul lu may tarrel booy gaayen, un an laa toog bëréew ma. Ndax ñàkk adversaire, kuñ jox sama avance mu téye ko ba heure bu la neex nga daw. Léegi man dinaa toog loolu noonu gaayen, war a bërewaat si ut bi. Ut bi dama koy daan bërewaat, jëlaat combat si ut bi. Même pas un mois dem bëre ji, man xale laa.
Mais Zoss 2 tamit, yow wóolu sa doole la wala ñu bëriwaat?
Non, Maanaam ñun buñ toogee bëriwu ñooy perte quoi. Saison bi, làmb ji ba mu taxawee dafa yàgg quoi, depuis 7 mois xaw ma 6. Tamit ñun ay mbër yu ndaw lañ quoi, mais dañoo amoon problème mu date. Promoteur bi maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm quoi, mais moo ngi si doon dox lépp. Mais daa amoon problème mu date quoi, moo tax làmb ji diiree noonu. Mais suñ bëree bi bëgg nañ bërewaat si ut bi.
Mais doo bàyyi ba génn ci Say Jàmbaar.
Waaye yow, kii du dossier. Bërëb bi du dawul jàmbaar. Sey Jàmbaar dawoo jàmbaar.
Waxal ak moom, mi ngi daa jàkkaarloo na yow, wax ak yow, sànni la ay bal, jàkkaarloo moom nga wax.
Waaye Sey Jàmbaar, man maay wax ak yow, dawoo jàmbaar.
Jàkkaarloo caméra bi.
Te arbitre bu sifflé di nga xam ni dawoo jàmbaar. Tempo rëndal gësëm bi da ngay dal far force.
Moom ngay waxal, mi ngi nii kay.
Ma ne tempo rëndal gësëm bi da ngay dal far force.
Force la koy dal, force.
Billaay wallaay.
Rëndal gësam bi da koy dal far force. Gaan damaa bëgg nga xam ni Zoss 2 mi bokkul ak mbër yooyu di dugg arène nationale di tiit ba seen mbooloo duñ leen xàmmee. Déedéet. Kii bu duggee arène nationale, gonay tepp gi sigi ne ko Zoss 2 rek la ñuy topp. Góoroo góor buñ taxawee moo mën.
Ba ci Sey Jàmbaar.
Sey Jàmbaar du dossier, kooku dawul dërëm. Kooku yeew moo ko fi bàyyi. Zoss doful sax, kii doful, dof dof lu wul, xamul sax ku dof nu muy mel. Dégg nga Sey Ibra Fall wax ju mu waxoon yaarama guddi cun samanar.
Lu mu ko waxoon?
Daneen la woon bokk maag sëriñ sii di faatu, seeni sër di jàppaloo, seeni bët di gitax ba seen mbooloo duñ leen xàmmee. Doom mbaa gis ngeen maam ëllëg yamal xiyaam fu góor Yàlla yëpp tëlee, fa ngay dàqee sa yaay ba jàpp ko ne ko yaa ma jur, mu ne la musuma am borom kër bay am doom. Nga dàq fa sa pap ba jàpp ko ne ko ba baay yaa ma jur, mu ne la musuma am soxna bay am doom. Boo leen ne ma Faal yow man leen mën a ca kanamu saa borom na bërët na mën a. Mais kii bu duggee arène nationale yi tiit dama koy bëm. Man Zoss rek laay topp. Say Jàmbaar na xaar. Lekk rek lañ ko dul def. Man xam nga la laa bëgg, Assane Dib daa yor ngaari bu ndaw mook sërif. Man damaa yor nag bu ndaw. Mbayaar lañ bëgg si làmb ji.
Mbayaar.
Dañoo bëgg ñu carte. Lamb milieu la, Zoss du bëri lu lamb milieu. Nañ génnee xaalis. Français la, nañ génnee xaalis.
Kii quoi. Kii xam nga làmb ji nii booy caar piol dañ lañ génnee ay nag ak lépp booy di kaaw. Mais Sey Jàmbaar français la, déggoo ku si wax waxu mbayaar. Ñoom ay moom fara Tëngéej la dëkk quoi, mais Parcelle lay sàkketoo. Moo tax maanaam doo xam fu mu féetee.
Waaw, mbayaar bi du kii.
Mbayaar bi du kii quoi. Billaay.
Sey Jàmbaar, Modou Lo moo ko bàyyi si làmb ji ak Petit Lo. Waaw, ñoo ko bàyyi si làmb
Bu paree na waaj. Qualifié bu ko cofee le 12, ma cof Sey Jàmbaar le 18, mun na jël avance bi. Barki alxuraanu karim, bàyyi moo ko fi.
Kon doo génn Parcelle.
Sama siège mu ngi Parcelle wala Dame Sène. Booy bi bu ma ko cofee na mu may chance ñu bëre. Combat bu neex la. Dame Sène barki Demba Ndiaye la ko Forus cof fii. Man maa koy may chance. Parce que lu may indi stade ñoom ñooñu kenn du ko indi stade. Barki alxuraanu karim. Lu may mobiliser ñoom ñooñu kenn du ko mobiliser. Billaay wallaay, 10 bolok moo fi nekk, 10. 10. Te loolu du ay caaxaan quoi.
Yéen ñaar kan mooy ëpp
Te amul kenn koo xamante ne benn autorité bu ma si jëndal benn ticket bu 2000. Booy ñoom ñoo koy jënd ñii. Barki alxuraanu karim. Billaay wallaay. Waaw.
Kon bis ba lu mu laaj?
Waaye lu mu laaj ñun ñoo ngi si quoi. Mooy teey nekk say entraînement, xam sa bopp. Yaa ngi dégg, concentré wu quoi. Te ñu ngi si loolu noonu. Barke alxuraanu karim, ñooy woowaat autorité jàmm gën yëpp.
Ñaata séance ngay def par jour?
Ñu jàppale man fajar damay ñëw géej. Su ma ñëwee géej si kanam ma dem saal, ngoon ikiri ba contact, waaw.
Kon tey da ngay repos wala tey da ngay dem?
Tey la dimanche, tey dañuy soulager ni football. Suñ paree dugg suñ ndox bi sangu, takk suñ sareet dem ñibbi. Mooy loolu ñun déggoo la ma ñun ay pression yooyu comme yenn mbër yi nekk nii nekk ñun nekk ñu si loolu de. Ñun gaañ ñun yàgg ñun bañ juddoo ba léegi ñooy bëre. Ñun suñ naree jël làmb di pressionné wala di ko bàyyi xel dañuy tekki suñ ngemb quoi. Barke alxuraanu karim. Waaw, ñun chaque jour ñoo suñ conscience tranquille, nice. Xam na ñu waroo def bu baax. Jéeri Sey Jàmbaar laa la wax, Sey Jàmbaar man la Zoss de ës bi borom mafia teppi geeg jembere bi. Waaw, ku ko xamul dégg nga ko. Booy bu ës ba yàqu, booy dugg si suuf table yi. Ma ne dawoo jàmbaar, xamoo sax nu ñuy dawee jàmbaar. At bu soufflé fu mu foo nekk ma fekk la fa, naa la duma, naa la daan.
Bu sooba Yàlla quoi. Waaw, tempo rëndal gësëm bi day dal far force. Boo ko xamul nag, demal si Anaconda mu wax la lan mooy tempo rëndal gësëm. Waaw, moom Baye Fall la quoi. Waaw, dina la ko tekkil quoi. Le 18 incha Allahu rabbi.
Kon rendez-vous le 18 incha Allah.
Waaw, rendez-vous le 18 incha Allah. Maa ngi jàmm gën bi yëpp.
ñu bàyyi la nga
Cat ak cat. Waaw, rabu dëkk bi mooy génn. Capitaine bi, man maay capitaine.
Yaay capitaine jàmm
Jàmm gën ba mu dañ, man maay capitaine. Bu ñuy fubal sax, man maay takk capitaine. Barke alxuraanu karim. Waaw, day daw rek.
Yaay téye mbayaar.
Billaahi.
Lamb ji dafa war a am mbayaar.
Waaw, mbayaar.
Mais gars yi nañ génnee. Xaalis bi lañ soxla. Eh, say jàmbaar sa booy xanaa dawuñu mafia yow. Gaan ay jakarta mu ngi fi, ay nag g baye g mu ngi nii, Baye Fall la, mu ngi ngaari bu ndaw. Bu mën a jar 50, teg leen xaalis baay. Wala yéen da ngeen a ragal yéen. Amul yodde, yéen a ko woote. Lambu milieu la, bakkan day rot. Far
te bakkan te yaa
génne leen xaalis bi ñu carte, dañuy carte, ñun dawuñu dërëm. Tey rek Jos dafa dem si bab bi di carte, xam nga ni kon ñun ragaluñ loolu. Génne leen xaalis bi, ay naga ngi fi, ay xara ngi fi. 250 000 yaa koy téye. Na ñëw.
Ñu bàyyi la nga woote.
Waaw, di woowaat waa jàmm gën bi yëpp. Bàyyiwuma kenn, carte Abdou Ndiaye, Jembere, Telimam Diarra, Sam-Sam 1 2 3, Fass Mbao, Gana Medina Fass, LG. Yaa ngi dégg, di woowaat waa jàmm gën bi, jeg saaw, bàyyiwuma kenn, are am. Yaa ngi dégg, maa ngi woo ñëpp, billaay. Bàyyiwuma kenn, di woo ñëpp ñëpp, képp ku dëkk biir jàmm gën rek maa lay woo si làmb ji. Te di la wax grand combat laay bëri quoi. Fii muus bu gën a ndaw bu xewlee sax man teg naa sam baxan quoi, yóbbu la ba esat. Barki alxuraan, maa ngi woo ñëpp si fair play nag. Non à la violence laa woote quoi. Fan yi fédération bi daa xaw a métti, seen daan yi dafa tar quoi. Non à la violence laay woote, di woo ñëpp signature bi le 10, fair play, non à la violence, ñu dem signature si jàmm, ñëwaat si jàmm, dem le 18 duma bërë bi daan ko. Maa ngi woo ku si mel ni Wili. Wili borom Fass Mbao, maa ngi koy woo bu baax a baax, borom tisati. Wili moom jàmbaar la, da si jàpp bu baax a baax. Wili maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Wili borom Fass Mbao. Waaw, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo Papi Séri Tima, maa ngi koy woo bu baax. Di woo sama nijaay Góora Ka, maa ngi koy woo Pape Salaan. Gaan waa Kaaw bi yëpp maa ngi leen woo bu baax. Waa Fora maa ngi leen woo bu baax a baax a baax. Ku si mel ni grand Lay Pota, grand Mambay, ay ñoom Kaldu. Yaa ngi dégg. Waaw, Assane Dip, ay ñoom Tafa, booy nekk Fora yëpp, ay ëllëg Aline Tall. Booy nekk Fora yëpp maa leen woo bu baax a baax. Di woo arrêt saret yi, arrêt cek-cek yi. Waaw, mafia yu nekk koñ ba nag maa leen woo si làmb ji bu baax. Mafia bool dof bi, ñoom Malick, Cheikh Mëngal, boo yooyu noonu. Waaw, mafia ñoom laay bi Londres bi, booy ñoom maanaam jox, maanaam génnee jox mbër bi tentaw liwee oto bu 500 000 moo leen ko gënal. Sama combat da ngay gis booy koo xamante ne oto ñoom ku daaxale oto la ñuy xool ak ku gën a sañse. Mais ñu jox mbër bi tentaw duñ ko def de. Oto mun nañ la génneel oto bu oto buy jar waaye billaahi. Loolu la ñuy sañse quoi. Man moom samay supporter mooy loolu, dañ koy Waaw, dañoo civilisé quoi.
Civilisé.
Dañ ku gën a rafetlu oto la ñuy dàqale ak ku dàq sañse. Waaw, mais mbër bi moom maanaam boo leen sañsee rafetlu oto yëpp, mbër bi da koy jëli ji quoi. Waaw, noos bi gën a neex quoi. Maa ngi woo ñëpp di ñaanalaat liis bu baax a baax a baax a baax, Yàlla teggil ko natt bu baax. Barke kooku moom du ma taay, du ma ko fàtte quoi. Barke alxuraan, di woo waa jàmm gën bi yëpp, bépp mbër bu nekk biir jàmm gën maa lay woo si làmb ji. Ku si ñu si am combat, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Waaw, ku amul combat, Yàlla may la combat, may la ndam. Di ñaanal Meuse, day bëre le 15, di ko ñaanal ndam bu baax. Waaw, ay bébé Laurence dañuy bëre sama journée bi, maa ngi koy ñaanal ndam, taalibe titulaire. Waaw, Cheikh Bari maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax. Barke alxuraanu karim. Caatu jeg saaw giro day bëre le 12, moom sama fils la. Barke alxuraanu karim, romb nañ ko. Waaw, sama fils la ko waa, di ko ñaanal ndam bu baax, di ñaanal waa jàmm gën bi yëpp. Barke alxuraanu karim, di leen bëggee yéen tamit. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp.
Mi ngi doon jaayee jëf. Zoss 2 la moom la seet si woon tey. Ñu koy jaajëfal ba tontu na adversaire bi ngi sëy jàmbaar. Waaw, wax na ko loo xamante ni ay bal. Waaw, li mu ko waxoon yëpp delloo ndox ko.
Ay Pimpi.
Noonu la demee.
Pimpi moog dossier booy bee. Dossier bu tribunal, dossier tamu neex rek. Booy bee lay bëreel grand combat.
Waaw.
Booy bee, waaw, moo Pimpi ñooy bëre kaay. Moo kii ñooy bëre.
Moo kii ah Pimpi.
Pimpi, waaw.
Pimpi. Ah Pimpi, waaw nga ne.
Pimpi moo dossier la.
Yaag dossier la.
Doo dossier, doo pousse, doo passe.
Waaw, noonu la demee de, billaay, ay jàmbaar ji.
Kii mooy Mooy ñëw nag, xaar leen ko.
Dabi jaam. Bilaa mooy loolu, waaye see jàmbaar naka na li mu woote si lamb ji moom naka appliqué rek. Waaw, boo nañ ñeme mbayaar bi rek. Billaay wallaahi, boobu mooy loolu de. Boobu amul li ñuy tiit si moom, bu nekkee doole mu ngi ak moom, bu nekkee fit bi mu ngi ak moom, bu nekkee sañ-sañ bi nekk na si moom. Wala nag ainsi waaw yee bees na.
Yàgg dossier tribunal.
Waaw, boobu le 13 août la, wax ko mu waaj rek. Voilà nag waa Guédiawaye nañ leen wax am nañ xew.
Yaa ko indi.
Waay yow.
Kan moo ko tëgg?
Boobu saa ko tëgg kii Mar production.
Mar.
Waaw.
Mar ah.
Waaw, Mar ko tëgg.
Boo daanee Petit Mbay mi nga may jëlal.
Waaw, moo loolu billaay.
Noonu la demee. Mi ngi noonu tey, mi ngi noonu Zoss 2 la session tey, di ko jaajëfal baax a baax, di kontaan ci moom. Waaw, di nuyu mafia yëgul buur bi yëpp, maa leen jaajëfal di kontaan ci ñoom. C'est le Bantamba.
Mbay.
C'est le Bantamba, c'est le meilleur.